Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Def analyse bu gàtt rek ci li dal PDS. PDS, ñaari mbir moo ko dal. Ba ca njëkk moo di amaana na des chroniqueurs wala des analystes politiques nax nañ ko wala defal nañ ko une analyse biaisée. Loolu mooy ba ca njëkk. Ñaareel bi moo di amaana na su fekkente ne wuure la, damay wax ni président Macky Sall dalee na nax, wala ma ni mouvance présidentielle dalee na nax. Ba njëkk ba ma wax ni dañ leen a nax peut-être à travers des analyses politiques yoo xamante ne dañ ko biaisé. Dañoo gëmloo Parti démocratique sénégalais ni ñoo ngi am doole ba tey gannaaw ba ñu jógee ci élection législative, alors que doole googu mu ngi sokkeekoo ci doole Yewwi Askan Wi. Du woon doole Parti démocratique sénégalais, mais doole dynamique opposition réunie wala boo xam ni dafa dajale woon ay forces yu bëri. Loolu moo nekkoon doole gi, du woon doole PDS. Nga dégg analyste politique, yenn journalistes yi ak chroniqueurs yi naan leen: waaw, PDS yeewu na, PDS ndekete am na doole, PDS mu ngi am doole. PDS amuloon doole. Yewwi Askan Wi moo joxaat PDS doole. Bu ñu demee ba assemblée ba am lim ba toll noonu, Yewwi Askan Wi moo tax. Mais ku xam Parti démocratique sénégalais xam ni jamono ji ca secrétariat ba, maanaam instance bi dirige PDS ba ci base ba, parti bi dafa nekk en léthargie. Te PDS ci diggante gi amul lu mu def gannaaw ba mu daanoo ci nguur gi ba nëgë ni amul lu mu def li ko mën a mayaat doole moom en tant que parti politique, ndax leader am dañ ko dafa gàddaay. Man loolu laa mën a wax. Parti bi amul move, amul dara, amul dynamique bi waroon tax ba PDS dem élection ñu ne PDS dafa am doole. Mais analyste politique yi loolu lañ gëmloo Parti démocratique sénégalais. Beneen bi ma ne amaana na président Macky Sall wala Benno Bokk Yaakaar daf leen nax, parce que dialogue bi ñu dem bokk yàq na seen diggante ak Yewwi Askan Wi. Toftal ci dialogue boobu itam dafa xaw a indi tuuti méfiance wala sax xaw a yàq seen der. Dafa leen boole ci ñoo xam ne mun nañ jàpp nit ñi dañoo wor, parce que dañu leen voté en tant que opposition, ñu dem ba Assemblée nationale xaw a ànd ak Macky Sall di voté ak ay yenn loi yi, xaw a beddeeku ci dynamique opposition, fare tuuti ak pouvoir, ba pare dem ci dialogue politique. Parti démocratique sénégalais demul dialogue politique ngir jëmmal wala taaral suñu démocratie. Dañoo dem pour fexe ba Karim Wade, nga xamante ne en 2019 Macky Sall moo ko tere woon bokk ci élection, ñu dem ca ngir ñu mën a bokk élection. Donc dem nañu foofu, bokk nañ ci dialogue foo xamante ne li ci gën a bëri ci lim opposition bi demuñu, ñoom dem nañ te teewul bokkuñu. Là où des candidats yoo nga xamante ne opposition la ñu bokk bañ duñu dem dialogue, te ñooñu ñu ngi bokk ci élection yi. Parce que démocratie du mbiru compromis: neex nga ma di nga bokk, neexoo ma doo bokk. Non, boo waree xeex dara, da ngay xeex la jaaduwul ba nga xamante ni loi ya ñuy def, bu ñu koy soppi, dañ koy soppi pour tout le monde, mu nekk à l'avantage de tous les candidats. Mais doo beddeeku bëgg yow ñu defar li gën pour sa candidat nekk, waaw, sa candidat nekk présidentiable au détriment des autres. Donc loolu dafa bëri li nga xamante ne mun na ko yàq wala di ko yàqal candidat. Donc PDS amaana na lii moo leen dal.